Tey tamit ñu waxtaanee làmb ji bu gaa yi war a am.
Dëgg la.
Mais ba tey Boy Sine ak Xeeru Ngor bu yelloo tamit ñu waxtaanee ko, lijjanti ji ko. Mais Jaw Fara, dafa am lu ma bëgg ñu waxtaanee ko. Mus naa cee wax jamono yee ci ginnaaw. Gaa yi ñenn ñi ne man dama metti ni may waxee wala li may wax du yoon. Mooy waaw, mais dama ne, xam nga dama ne woon mbaam wulli rek la yelloo.
Daam ñu ko wax.
Te dof xamut yàlla mais xam na yar. Moo gonee yem.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag dañuy wax ni Boy Sine moytul lii, wala tey comme ni ko Boy Sine waxee sànq, média bi bari na léegi ba galaay am mbërëm, Jaw Fara am mbërëm, Bamba ci am ku ne taf di yëngal. Léegi boo waxee ci mbër moom suba mu def lu salté, ndax waroo koo wax?
Ok.
Tey bu ñu xoolee barki Dembo Ndiaye li am 2STV, bu ñu xaañoon général Malika ndax le 1er janvier dina sotti te combat bu ñu sauvé la, lan moo ko def? Du benn mbër. Ñu gis Boy Sine muy sànni, mais bu ñu dee wax duñ ne Boy Sine moo sànni, ñu ne waroo wax loolu.
Waaw yow doguma la.
Barki Dembo Ndiaye ñu gis tey arène nationale
Dame Junior.
non avant Dame, waaw Dame Junior ak kii nu mu tuddati, booy jàmm gën bi, Liss Ndiago, mu ñëw stade indi mbërëm ñu daan ko.
Liss Ndiago.
Après ñu gis Liss yor arme ci biir stade bi, est-ce que yellu na?
Camouflage.
Dame Junior di dem am contrat, galaay di salteel mu wàcc ne da koy lijjanti te yor contrat wu jàmm. Man dama ne jaw ñaari perdant moo ci am. Mbër bu combat am yàqoo, promoteur bi ko jox xaalisam, est-ce que gaañu? Est-ce que mbër tey warta respecté contrat am ba du gis ku ko topp di salteel ba mu ne da koy war a wàcc ci jëm? Est-ce que mooy justice Dame Junior wala loolu yàqu-yàqu yi ci làmb Jaw Fara tey nan lañ ko war a waxtaanee ak nan lañ ko gisee?
Dal nañu barki démb ci face to face Baye Ndiaye bi, mooy Caatu Yoof ak Fils de Balla.
Sànnante.
Pourtant sànni nañ ko chaise Caatu Yoof.
Waaw,
Léegi imagine chaise weñ boobu daloon ko, mais heureusement ba da ko teel a gis capté ko.
capté ko delloo leen ko.
Mu capté ko delloo. Imagine tey bu daloon ko.
Du Fils de Balla ko def.
Noonu mën nañu waxante dëgg. Loolu rafetul.
Te muy dëgg.
Yow Fils de Balla mi ngi toog jàpp, mais problème mooy du mbëri de, ñi ànd ak mbëri ñooy problème.
Je suis d'accord, mais est-ce que du communiquer mbëri mooy indi violence?
Al toppay billaay ñooy problème bi.
Xam nga Jafara, am na ñoo xamante ni fi mu ne yàqamtiwul lu ñul lu dul comme nga dem signature wala nga dem fenn ñu jeex ñuy débat.
Waaw.
Gis nga débat boobu, ay maa def lii, ay maa kii maa jaay sañse, ah gisoo bi kii ñëwee man maa ko xaañ, kii maa ko dóor.
Waaw, yooyu lañ bëgg, yooyu lañ bëgg. Dëgg la.
Ñoom loolu la ñu bëgg. Waa comprendre nga?
Dëgg la de, c'est vrai de.
Est-ce que loolu war na?
Warul, loolu warul. Gis nga loolu, yàlla xam na ne xoolal débat bu gaaw a collecté wu la, ndax loo mënoo wax a wax a wax ba loolu wax liñ nekkee dëgg du yoon. Dafa am ñoo xamante ni dañuy ŋàññi làmbu.
Waaw,
Barki dem maa ngi koy wax ci surtout Jaw Fara bii, comprendre nga?
Dëgg la, dëgg la, mi ngi koy wax.
Maa ngi ko naan fi mu ne nii ñu ngi wax làmb ji, mais football bi moo gën a
Moo ëpp violence.
violent làmb
ëpp coow 100 000 yoon.
Politique bi nag.
te muy dëgg.
Comprendre nga?
Waaw,
Politique bi ma ñëwee lan laa la wax?
Dóor nañ fi nit fetal.
Génnee goon rey ñu nit.
Waaw, dóor na.
waaw, ah kay,
Ñaata bakkan lañu rey ngir politique?
waaw, bari na.
Bari na.
Waaw,
Boo waxee football bii ñu ne la saa bu match yi jeexee dañuy aj ay nawetaan.
waaw, gis naa équipe bu taal gazon de ci biir
Waaw.
Waa yàq ñu fi ay, mais yàq ñu fi ay 16.
stade ba. Lébu mbokk xeeru ngor yoo ko defoon ci Tëngéej. Waaw, arène nationale la ngi ne
Ah léegi nag léegi nag
Bilaa yaa yab waa Ngor nag.
Non, boo déggee ma ne mbokk xeeru ngor yi mooy lébu yi Tëngéej la woon, ñoo dindi woon gazon ba taal ko.
léegi nag wuy ma, léegi nag loolu noonu bu fekkee dañ lay ŋàññi nga nekk borom der bu weex,
Nit ki faaw ngeen raak.
Waaw, dëgg la,
da ngay xam sa bopp. Kenn du jaare ci yow di yeb làmb.
dëgg la.
Li nga xamante ne moom mooy sa gagne-pain. Mbëri koo ci wax lan la lay wax? Dama bëgg a teral.
Dama bëgg a teral sama yaay.
Léegi yow loolu nga bëgg a teralee ba pare bëgg ko defee noo xamante ni nii dañ la ciy jam baaraam.
Bëgg ko yàq.
Dëgg la, du yoon.
Am loo xamante ni rafetul. Bëri na fi ay combat yoo xamante ni ay combat coow la, mbëri ñoom ñoo koy indi.
Dëgg la.
Ñooy communiquer noo xamante ni nii doo comprendre.
Dëgg, loolu répercuté wu ci moom.
Ay rocc rek jam ak xam nga ay leneen ak leneen, ay moo yoo xamante ni ah.
Waaw, ay mbër muy vante woo mandat dépôt.
Waa ah waa
Ay mag sama mafia bi.
Waaw, mais yéen xanaa amu leen ay mafia yéen ñaar ñi?
ay
Mafia yi lan?
ah xam nga yooyu dafa jaram maytu.
Ah, yooyu
Galaay maa ngi lay wax lu garaaw te point bi nga souligné nii dafa am solo.
mo non, dañ ciy waxtaan de, dañ ciy gas de. Ñoom ñaari mbër yi dañ ciy wax parce que ñoo fi toogal mbër yi.
Voilà, dafa am solo. Voilà, dafa am solo.
Man dam fee toog toogaayu tribunalu CNG. Dem toog fi pour ñu waxtaan parce que tamit dafa jot ah Bamba.
Damay bañ nga cof ko te li ngay wax ni maam dafa am solo.
Non, duñ ko cof, dañ ciy waxtaan.
Dafa am solo. Dafa bëri ñoo xamante ni dañuy ŋàññi làmb, dañoo complexe.
Waaw,
Ay complexe lañu. Soo waxee ñu naan nañ tëj làmb.
buñ ko tëjee du baax de, ndax xale yi ci nekk bari.
Waa kii nii kum dajal ci mbedd guddi nooy def?
Loolu
Man de balaa ba laaj ma jox ko li ma yor lépp.
Ah
xanaa yëkkati li nga yor jox ko dana ko
Maa la wax loolu.
yëkkati.
la ñaanal la ci jàmm.
Waa lan laa la wax? Ma ni la bu làmb amee jaaykatu ndox bi du ci gañe, defarkatu tiset bi du ci gañe, kii jaay dàll yëre tubéy daf ciy gañe.
Ah kay, ah kay, waaw,
Mais am na ñoo xam ne seen dépense arène nationale lañ koy jëlee.
Ma ni Njaga Njaay ngay jël yow mbër mi, Njaga Njaay bi duñ ci def essence,
Dépense une semaine.
dëgg la, waaw,
defarkatu tiset bi Mais lan mooy problème bi?
C'est un facteur de développement.
Mais beneen sport mën nga sañ nga fay def billet 10 000.
Déedéet.
Amul billet ay 100 000 fii ci arène nationale.
Waaw, loge bi 100 000.
Moo tax complexe bi la ñu war a
Te billet yëpp a jeexoon.
Waaw.
Voilà ko waa Balla Gaye Siteu.
Billet dafa jeex.
Waa Balla Gaye Siteu.
Waaw, pay-per-view dañ ko sañ a def ci match yi.
Déedéet.
Sañoo ko.
Ku ko ci def doo gis kenn.
Waa.
Maa la wax loolu.
Mais loolu noonu ñun ñu am, lan moo tax ñun Sénégalais yi ñuy complexe? Làmb ñun ñoo ko moom.
Mais est-ce que mbëri waruñoo yar?
Ah.
Est-ce que mbëri waruñoo yar?
Xam nga mbër mi, même bu yaruwul, ki nga xamante ne moom mooy ànd ak moom, nekk manager bi wala nga nekk coach bi, yow yaa war di wax ak moom.
Moo tax ma ne est-ce que léegi ci biir écurie yi waratul am coach boo xam éducation lay yor?
Ma wax la leen, gis nga coach bi bu waxee wala manager bi wax, waxu ki demoon ci sëriñ bi la ñuy dëggal.
Waaw, mbër moom gëmut yàlla.
Bàyyi ñii.
Dégg naa yéen ñaari mbër yi.
Dégg nga?
Dégg naa waxi sëriñ bi ngeen gën a dégg ko waxi
Ñoom à chaque fois combat yi ngay gis fii dañuy am problème ci cadre dugal bi.
Waaw, day ëpp chaque jour.
Waaw, ñii automatiques ñoom la ñuy gën a favoriser.
Ka ki leen tuusal ak ki leen may contact.
Waaw, ki leen di may contact.
Waaw, non, taxawal foofu, taxawal foofu, tontu leen ci yéen ñaar.
Dëgg loolu dëgg.
Ma di la may contact man. Jaw fara uti ji gàllaaj.
Waaw.
Bisu stade nga jël fexe dugal jaw fara te di ma lijjanti, est-ce que yoon la?
Loolu moom dinaa sawar a tontu. Man mi di wax ak man mi di wax ak dama koy kaas chaque jour suñu écurie.
Non, day am.
Ba da ngay gis tey ñu may la 10 personnes.
Ah.
Nga bëgg indi cinq personnes yooyu solal gàllaaj.
Ah.
Saa comprendre après nga dugal cinq mbër, yeneen mbër nga bàyyi leen foofu. Man taal naa sama mbër dem sama yoon.
Si.
Parce que doo ma la jàppale contact.
Waaw.
Xam nga.
Ba jour ji.
Nga yàqal ma sama yite jour boobu noonu. Boo ma newoon bu ñëwee stade du ma la dugal, man du ma yàq sama essence dem ba stade.
Dëgg la.
Mais da ngay ñëw bëgg a dugal cinq personnes, noo leen dugalee dugal cinq.
Waaw.
Man bañ naa ko, man loolu chaque jour dama koy teel a limité. Man ki may toogal cumukaay ak si may sotti gàlla jeex na, ñaar ñoom jeex na.
Waay waay, yaa am fulla.
Ñeneen ñëpp dama lay jox ticket na la toogal ci kaw.
Waaw.
Lépp loo ma war a defal, defal ma ko ci kër gi. Kii na toog, kii di sotti, loolu rek doy na.
Tamuy dëgg.
Mais bëgg indi ay cinq nit.
Mais dama ni lii koo ko expliqué ni ko bitel bi lii lay def, bitel bi lii lay def.
Après moo si da ngay gis mbër En général mbër war a tuus di gis cinq personnes ko si taxaw. Ñu may sot gàlla dañoo mën a baax. Mënuñu baaxoo léegi mbër yi la war a baaxoo sànni nañu ci kaw tribune.
Déedéet. Boo dajeeg waaye même boo dajeeg sa adversaire dañoo mën ci yeneen mbëri dara.
Combat Modou Lo, Blouson sol naa blouson, teewul dama leen toog ci kaw tribune parce que mbër bi ma yóbbu woon daa dugal ay ñoo xam ne ñoo koy sotti gàlla.
Te yow jox na la blouson.
Maa ngi sol Blouson toog ci kaw.
Xoolal.
Maa génnee.
Loolu rafet.
Mais loolu est-ce que tey jarul wax ci direct bi ñëpp xam ni tey dugg biir stade war a ànd ak mbër mi, ñu jël ki sol blouson aj ko ci kaw, bàyyi ki nga xamante ne xaftaan la sol pour sotti ko galaaj? Est-ce que loolu tamit garde yi war ñu ko mën di préparer?
Non, loolu moom écurie bi coach bi moo ko war a wax leer bu Mais am na ñoo xam ne tamit da ngay gis tey nga dëgg sa koñ, sa benn xarit nekk sa xarit nii nii rek ngay bëri muy mën a sotti galaaj dugg si oto bi, nga boole six personnes ci biir oto bi ñoo xam ne ñoo
Coach bi mooy convoqué. Xoolal loolu.
Six charges d'abord.
sotti galaaj. Xam nga mbëri ñoo lay jiitu. Mbëri bu ñoo jiitoo taxaw di la xaar, oto bi ñëwee waa CNG oto bi la ñuy bàyyi mu dugg nañ ne ñii Ñii ci lim bi lañ bokk.
Mooy oto mbër bi.
Nga dugal six personnes yooyu ñu ne la quatre mbër moo dese.
Te dañuy compter ci biir. Xoolal biir oto bi. CNG day compter.
Day compter.
Kon violence bi.
Te xoolal, déglu ma, en général oto mbër bi day six charge.
Waaw, d'abord.
Imagine oto mbër mi nag ñaata personne?
Chauffeur bi sax chauffeur bi Chauffeur bi sax day duggaale man sa.
Cinq la war a Chauffeur bi day duggaale.